Aleykum wa rahmatullah. Dafa am benn nettali bu ma la bëgg a nettali bu am solo. Ci benn naar laa ko déggee, mu toog ak taalibeem di leen ko nettali. Mu ne dafa am benn waay boo xamante ni day faral di faj xel comme ñi nga xamante ni wéeruñu, moo xam ñi am rab wala jinne. Mu jékki-jékki rek am kenn ku toog ci ñi nga xamante ni wérut, wax ne: "Wallahi anni rasulallah." Mu waat ci Yàlla ne moom mooy yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, kaa leen topp ma. Léegi am keneen koo xamante ni tamit dafa toog foofu noonu ci ñi wérut, mu ne ko: "Kazaab, kazaab." Ne ko: "Fenkat nga, fenkat nga." Ma arsaltu ilayhi, mu ne yónniwuma la. Mu wax ko ne ko: "Man yónniwuma la." Léegi boroom xam-xam bi wala ki nga xamante ni moom moo leen di faj, mu toogloo leen, laaj leen rek, kenn ki jékki-jékki di wax naan: "Wallahi anni rasulallah, man maay yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam." Kii ne ko ne keneen ki tamit ne tontuwaat ko lool, ne ko: "Kazaab nga, da ngay wax lu dul dëgg, man yónniwuma la." Gis nga foofu, kii dafa woote woo ak yonent, keneen ki woote woo ak Yàlla. Foofu lan lañ ci war a jàngee? Mooy que ne gis nga ko, ku wéru dëggantaan moom mooy woote woo ñaar yi nii, di woote ne yow yonent nga ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala ngay woote woo ne man Yàlla laa. Te loolu lépp am na suñu réew mii nii. Léegi naka ngay def pour mën leen àtte? Tey bu amee kenn ku toog ci réew mi tey ne moom yonent Yàlla la, Yàllaa ko yónni. Léegi man ma am fit wala keneen am fit ne ko man Yàlla, man maay Yàlla te man yónniwuma la. Léegi lu leen di àtte? Ñoom ñaar ñëpp kenn waxu ci dëgg. Yow fi nga tegtaloo ba ne yow yonent nga, kee tam mën na fa tegtaloo ba ne moom Yàlla la. Kon moo lay wan ne ñaar yooyu yëpp caaxaan la. Ñi ñuy wax Yàlla ak ñi ñuy woowee yonent, moo xam ci réew muñ mënti nekk ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu ay caaxaan la. Te loolu tam dalay wane ne ku wéru dong moo koy woote woo. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran.